Gars yi moom la ñuy woowee combat magicien, combat jinne. Pulum ak Delta, ñaari xale yoo xamante ni seen génération dañoo bokk ci ñi nga xamante dañ cee gën a fës. Diender Production di leen présenté tey pour le 11 août ci arène nationale, di dox ci combat bu mag bi nga xamante ni mooy dox ci diggante Tony Junior ak ki nga xamante ni moom mooy Tonnerre. Bàyyi ma bàyyi leen ñu nuyoo, présenté wu, ndax des na yeneen ak yeneen, dañ leen koy wan rek ngir bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Champion, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay. Ginnaaw biñ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant ñi fi teew nii ñëpp ak sama ñaari grand yi ma àndal, di sant sama adversaire. Yow di la sant bu baax, di wax ni lu mu waaj daal doyul. Man moom pare naa bu yàgg, ci moom rek lay des.
Ngaa songu saa.
Non, déggoo lu ma la wax, déggoo lu ma la wax. Man sama bët teguma ko si kii. Barki Seydina Muhammad, teguma ko si kii.
Tegoo ko ci moom.
Xooluma ko sax. Billaay wallaay.
Bàyyi ma bàyyi ko mu nuyoo, ñu ñëw ci loolu. Delta, maa ngi lay ziar. Nuyu na la de, waaye nee na fi mu ne amul temps bu bari ak yow sax.
Salaamaaleykum, maa ngi siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, di nuyu sama adversaire, di la nuyu, di nuyu sama gars yi moo ko internet bi, di nuyu sama grand Thiat, sama copain.
Ah, Thiat moo leen di.
Waaw, Thiat moom indi. Di nuyu sama copain Pape Mor Lo ak Boy Waalo. Di nuyu ñëpp, waaw. Noonu lay demee nag.
Adversaire nee na taxoo koo jóg, dalaa jël nii pour lenkali ko.
Waaw, loolu waxu mbër la rek, waxu mbër la rek. Man sama bët, man fu mu ko teg du pour kii. Man yaa ma gën a xam, boo ma xoolee Grand Yoff, maa yónni yaakamti ma. Di nuyu aussi tamit l'ensemble zone 7B bu Grand Yoff, di nuyu waa Waalo, sama dëkk boo xam. Waaw, di nuyu ñëpp, mais waxu mbër la rek. Yàlla xam na ne boo ma xoolee xool kii, xam ni carrément du ma kii. Waaw, yaa ma gën a xam, damaa nekk.
Est-ce que xam nga ni moom dafa naqari wutal adversaire, xale bu ñu ko jox mu delloo avancé?
Waaw, mais ça veut dire que maanaam lu ñuy xam ci mbër, lu ñu xamul ci moom rek, parce que su maanaam lu ñuy xam ci mbër, bu ñu ko xamee ci moom du yomb, du maanaam dana yomb a wutal adversaire. Waaw, noonu la fay demee nag, waaw.
Lan nga koy wax pour le 11 août?
Waaw, lu mu koy wax maanaam, xam nga rek, kenn du dem guerre di yóbbu sa arme. Mais na ko na pare lu bëri doole rek, na pare sur tous les plans.
Mais pour mu
na waajal boppam. Waaw, mais dara, man noonu laa bëggee sax. Su may bëree moom mu nekk ci état. Bugguma ko daan mu naan ma ay xam nga, c'est-à-dire léegi laa yaa ma gën a xam.
Daal mbër mu pare nga bëgg.
Waaw, mbër mu pare.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, noonu mooy gën a neex.
Mais Delta ñeme na la de, nee na noo gën a pare doy.
Waaw, loolu moo ko war, parce que ku jël sama avance bi faaw nga ñeme ma. Loolu mooy yoon. Neex ngoon nag, xam fa ngay fanaanee ko gën.
Dégguma.
Neex ngoon, xam fa ngay fanaane moo ko gën. Waaw, kii day dem rek, xamul fu muy taxaw. Day xaar nag lu bëri doole.
Laa ilaaha Kaay nii, nee na da ngay dem rek, xamoo foo jëm, xamoo fooy taxaw.
Lu leer laa la wax.
Waaw, maanaam am na loo xam ne nii maanaam pour wax nii pour neexal la rek.
Lu mais li mu gëm la wax de.
Dëgg nga lu tubaab bi naan ne peut pas arrêter la mer par ses bras.
Waa yow.
Instant lu muy wax ni mënul sax nekk.
Laa ilaaha illallah.
Yàlla xam ni billaahi wallaahi wal kitaab bi. Kii du maag moom. Wax ji moo bëgg bëri.
Kii day xaar de. Day xaar lu bari doole.
Day xaar lu bari.
Nee ko romb dibiteer yi.
Waaw.
Yomb na, mais lakkaloo jafe.
Romb dibiteer yi yomb.
Déggoo ma de. Borom day ju liggéey ku ko yéene fande jibi lay reeree.
Ndeysaan.
Nga maay fii la xadi jaar.
Du reer de.
Du reer.
Du reer de, day fande de. Du reer de.
Du reer.
Day fande de.
Lu tax du reer?
Day fande.
Da ngay këpp reer bi.
Maa koy damay këpp yalwaan bi, reer bi yëpp laay këpp, dama ji xëpp suuf.
Togg sa reer.
Fii su ma ñëwee seen équipe, man maa jiite gars yi, li xam ma jiite leen ñu julli. Soo bëggee dégg-dëgg, maa seen imam.
Ñeme nga Pulum de.
Waaye
Nee na mooy imam bi te di nga ko nangu.
Waaye foo dem fekk fa imam. Jàkka joo dem am na imam.
Ah, mais imam
bu ñëwee ci ginnaaw lay taxaw, bu ñëwee ci ginnaaw lay taxaw.
Ci ginnaaw sàpp.
Du jottali sax du ko def.
Jot.
Du leer laa la wax, kii du jottali sax.
Waaw, noonu lay demee. Kii baag muy ndellu fii di dagg yaramam rek. Lu ngay xaar lu am doole mi ngi ñëw.
Ndeysaan.
Noonu lay demee, naa ko teg ci code.
Da nga ko def ci code.
Waaw.
En tout cas mi ngi noonu, des na yeneen, dañ leen ko indi rek pour présenter leen ko. Dañ leen di bàyyi ngeen woo seen i mbokk ak seen i am di jàmm, ñu xam ne am ngeen bis bu mag muy le 11 août ci arène nationale ak Ablaye Diakhaté ànd seeg waa Diender Production, mu nekk lamb joo xamante ne amateur yi ñu ngi koy waxtaanee. Seen combat nag dafa nekk combat boo xam ne gars yi ñu ngi ko woowee combat magicien, combat jinne, parce que yéen ñaar ay bërekat ngeen nga ne.
Combat bi moo ciy dàq.
Moom moo ci dàq.
Incha Allah.
Te pare nga pour mu dàq.
Yàgg na.
Wool say mbokk ak say xarit ñu xam ne am nga bis.
Waaw, maa ngi woo sama grand Pape Mbengue, Cheikh Fall, ah Khalifa Mbengue, Daouda Iba Dame. Di woo waa Njàmbur yëpp, bàyyiwuma kenn, cat ba cat. Di woo sama booy, di wax ni lamb ji sama lamb la, man maa ko jëlal sama bopp. Jàpp ko teema daan ko.
Jàpp ko.
Jàpp ko rek moo ko teema daan ko. Bu xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko.
Daay kon buñ ko soufflé woon fii léegi.
Déggoo lu ma bu doon léegi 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 ma daan ko léegi léegi. Lu leer laa la Waaw.
wax. Kon ba la 11. Mais lan ngay wax ci Diender?
Waaw, Diender Production di ko ñaanal.
Waaw.
Lu mu man ren bu déwénee mu man du ko raw. Parce que mi ngi jàppale xale yi daal. Te instant bi ñun làmb la ñu am.
Dëgg la.
Kuy jàppale làmb rek ñun nga jàppale. Waaw, di ko ñaanal ca kaw ca kanam. Ci lu baax. Yéen tamit ñu ngi leen sant bu baax ak journalistes yi yëpp.
Waaw.
Ndax fuñ génne rek yéen a ñu feeñal. Kon normalement bu ñuy nuyoo yéen la ñu war a njëkk a nuyu. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Di wax sama adversaire nag, yàlla na ko Yàlla may wér, may ma wér.
Gaay bi ñu ngi lay jàng rek.
Waaw, yàlla na ko Yàlla may wér, may ma wér.
Gaay bi ñu ngi lay jàng de.
Wàllub teen la. Ci pind ba la ñuy taxaw, ñii fii ñu taxaw fa la ñuy taxaw, wàllub teen la.
Moom mooy dugg si biir. Ñii dañuy taxaw xaar.
Dañuy taxaw xaar.
Waaw, après ñu la nga yóbbu.
Yaa wax loolu.
Incha Allah rabbi.
Kontaan naa ci yow. Dégg li mu wax, nee na sa gars yi ñu ngi koy jàng, mais walub teen la, ñoom ñëpp ci biti la ñuy taxaw te moom dafa miin géew.
Waaw, lu mu wax lu am la, mais xamal ne ki biir géew sama kër la.
Sa kër.
Waaw.
Yaa ko moom.
Beneen tooy moo fa am te maa koy takk. Ku ko seqal ku ne boo ñëwee sër ngay takk.
Laa ilaaha illallah.
Noonu lay demee.
Delta waay.
Delta Waaw.
moo ñu bàyyi la nga tàggatoo. Ndax des na yeneen ni yeneen ak yeneen ak yeneen. Dañ leen a ñëw pour présenter leen rek, ndax combat bi amateur yi ñoo ko bëggal seen bopp. Pour ngeen waaj le 11 août, préparation ba pare, seen i fans ak seen i xarit tamit waaj, parce que supporter dafa baax loolu ci mbër te da ngeen a war a mobiliser stade bi.
Waaw, mooy yoon maa di woo waa Grand Yoff rek, di leen nuyu, di leen woo bu baax ci combat bi, parce que combat bu am la importance la. Di leen ci woo bu baax, di woo waa Boxal sama dëkk. Di woo waa Waalo, di woo ñëpp, bàyyi ma kenn. Képp koo xamante ni yaa ngi bëggee Delta, maa ngi lay woo ci combat bi nga jàpp ci bu baax. Waaw, di woo ñëpp, bàyyi ma kenn. Comme que tey moom xam nga rek du ñu ñëw pour noter rek. Waaw, dañ koy yemale fii, xam naa incha Allah am na yeneen yuy ñëw.
Waaw, Yeneen yi waxtaan.
ñu gën a yaatal ci yooyu noonu, waaw. Noonu lay demee Waaw, di woo ñëpp, di woo autorité Grand Yoff yëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi.
yoo xamante ni du mën a ñàkk.
Waaw, parce que ñun ay doomu Grand Yoff nañ. Waaw, di woo ñëpp, bàyyi ma kenn. Ok, nice.
Jërëjëf, gis ngeen ko li ñu wax ñoom ñaar, ku nekk dégg na ko. Kon dañ leen di bàyyi rek ba tey toppal leen ak combat préliminaire yi nga xamante ni Diender taxawal na ko pour le 11 août, arène nationale. Et gars yi dina neex, dina yëngu de. Jërë ngeen jëf.